Dal leen ak jàmm ci ajonews.info, ñu indi leen li gën a fës yéglekaay yi. Karim Wade génneeti na feneen. Pamte pamte gi ñu ko defoon àllarba bale jàll, boole ci dàq avocat, moom lay naqarlu. Le Populaire nañu Karim Wade tàmbali na grève de la faim, maanaam grève xiifal. Loolu àllarba bale jàll la ko tàmbali woon. Walf Fadjri ni Karim naru koo dakal fii ay avocat am ñëwaatuñu wala ñu delloo ko àq ak yelleefam. Sud Quotidien ni Karim démb nangul woon wax dara ci kanamu àttekat yi. La ko fa indoon mooy yëgal Henri Grégoire Diop ak i ñooñam ni tàmbali na grève de la faim, yokk ci ne amatul kenn ko ko layal. Karim Wade doole ca tëggu Henri Grégoire Diop ak Macky Sall. Laas di xam ne ni ñoom ñaar la Karim wax ni lu ko dal ñoo ko ko teg, doole ci di jégalu ndeyam ak baayam ak Serigne Touba ci grève de la faim bi mu tàmbali. Waa Grand Place ci xëta mu njëkk, baal ma Serigne Touba la ca def, Karim Wade moo ko wax. Doomi Abdoulaye Wade ñi ni pare na ngir bàyyi bakkanam ci mbir mi. Àndandoo Karim yi di waa PDS duñ ko seetaan ci loolu mu ciy wéet. Direct Info ni waa PDS nee nañ dinañ tàngal ba mu tàng ndax toroxal gi ñu toroxal Karim, boole ci takk der yi saax-saaxe seen permanence. Am na ñu tàmbali grève de la faim ngir solidarité Karim. Oumar Sarr di wax ci L'Observateur ni dinañ am doxu ñaxtu 23 fan ci weeru janvier bi ñu jëm, te dinañ ko amal ci bépp anam ndax lu ëpp tuuru. Aliou Sall moom bëggaat na beneen ndomba tànk. Laas di ñu yëgal ni waa APR ak Macky Sall ji la ñu ngemm ngir mu taxawal leen ci xëccoo bopp kuréel gi làmb maire Sénégal yépp di Association des maires du Sénégal. Yëgalekaay bi ni daanaka Aliou Sall jël na ndam li ndax lu bari ci ay maire moom la ñuy jàppale. Ki naroon xëccoog moom te bokk ci parti bi di Mor Ngom mujj na teggi tànkam. L'Observateur di indi ay leeral ci rayuk Bassirou Faye. Juge Mao Sémou Diouf tegaat na loxo ñaari takk der ñu fekk ci tombon waale mi ñu téye woon boobu ba léegi. Ñoom ñett ku ci rey Bassirou Faye moom la l'enquête bi bëgg a leeral. Waaye ba étudiant ba faatoo ba léegi l'enquête baa ngi tempi tempi. L'Observateur ni déglu nañ fi Seta Diagne di ki fekke woon mbir ña. Mao Sémou Diouf ubbi na ay buntu yu bari. Waa kërug Bassirou Faye ñoom it ubbi nañ seenub l'enquête. Waaye boobu ba léegi waxi muuma sax moo gën a leer mbir yi. Bëgg jëkkër wala bëgg xaalis tax na jigéen ñi di lal pexe yu nekk. L'Observateur ni as ndaw su tudd Aïcha dëkk Pikine moo nax ab commerçant ni ko may doomi xalifa Médina Gounass, ba noppi ni ko may nañ ma la soxna, waaye warugar yi ay takkaayu or ak xaalis bu toll ci 6 million lay doon. Commerçant bi tàmbalee ñaaw xel, daal di woo waa police, fexe ba ndaw si ñëw ci magasin. Ay million xaaru ko fa woon, waaye police moo ko fa tertu. Ñeneen ñu mu naxoon tamit porté nañ ko plainte. Ci wàllu tàggat yaram, gaynde Sénégal yi agsi nañ Mongo moo démb. Laas ni fa ñu dal moo ko hôtelu président ñooyam. Ay suite lañ leen jox di néeg yu bakkane lool. Guddi gu nekk 300 000 francs la ñu fay ci fukki néeg ak ñaar yooyu. Lii moo ko doon fas yéglekaay yi, di leen jox dig daje altine incha Allah.